Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aouzu billahi samil alim min charri shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen télévision Tacko TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boole nu jéggal. Di ñëwaat rek ci seen émission bi nga xam ne ci lañ nekkoon te mooy solos màggal. Ñu war ko tëj tey nag, daal di fas yéene uti nag Touba incha allah. Bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci TikTok beeg ci YouTube bi yëpp, di leen ziyaara, di leen baalu ak bu baax na, di leen ñaanalit màggalu jàmm. Yal na Yàlla defal leen jàmm zahaban wa iyaba, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, andiwaat leen ci jàmm incha allahu. Lépp lu jëm ci màggal gi Yàlla na ko Yàlla yombal, moo xam la ko commencé ca bernde ya baye ñuy naan yëpp, Yàlla na Yàlla yombal yëpp ba ci sañse yeeg yëpp incha allah. Bu ko defee émission bi duñ ci wéet, chaque jour ñu ngi ciy ànd ak al imaamul akbar imam Cheikh Ndiaye ba nga xam ne moom laay dàkkantalee borom tuxfa, moom laay àndal ci émission bi chaque jour. Bu ko defee tey émission bi moom émission taxan laa koy tuddee rek incha allah, dañuy koy taxan rek ramasser li nga xam ne moom lañ jot a wax ci semaine bi yëpp incha allah, daal di koy fas yéene nag tënk tey, waxtaanee nag ci jëmmi turu émission bi te mooy solos màggal, waxtaan ak taalibe yi nga xam ne ñoo takk jóg, loolu xale yi naan takk jóg, fas yéene uti Touba. Mu toll nii bis yi départ nañ, VF yi départ nañ, lépp départ nañ uti Touba. Léegi nag Touba googu bu ñu fa àggee daa am melokaan wuñ fa war a nekkee, ndax borom dëkk ba daa am nu mu bëgg ñu nekkee ko ci dëkkam ba. Màggal gi dafa am lu ko tax a jug, loo xam ni moom looy jëmmi màggal gi, waaye du jëmmi rek dem di yuuxu wala jëmmi rek dem di taxawaalu, jëmmi mbedd mu ne nga dugg fa rek, déedéet. Dafa am leneen loo xam ni moom la ñu war a waxtaanee ci màggal gi. Ak tamit màggal gi nga xam ni moom lañ bëgg a tënk ci bëccëg gi wala guddi gi. Màggal moom guddi la wala bëccëg la, loolu ku ko bëgg a xam danga ñuy topp fii ci Tacko TV, la lumière du cœur. Xar ma jox al imam rek mu daal di nuyu, ñëw dugg ci leeral loolu nga xam ni moom laa tënk incha allah. Buñ ko tàqarte rek émission bi jeex. Al imam, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina astafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawin nawali wali. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yaa Miftaax, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu ak, di la baal ak, ñaan Yàlla mboolem jéggal, di rafetlu ni nga xam ni noonu la ñuy àndee ak yow émission bi ak ni nga xam noonu ko koy doxalee. Ñi ngi nuyu tey ziar mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi suivre Tacko TV, di suivre seen émission bu am solo bii di Solos Màggal. Di nuyu tey ziar Omaro moom Serigne Saliou mi nga xam ni moom la ñu àndal ci émission bi. Waaye di nuyu di ziar Mamadou Ndiaye, Mamadou Gueye ci nga xam ne moo nekk ci wàllu TikTok bi, digital bi. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di la wax ni bismillah.
Jërëjëf al imam ci nuyoo yu matale yooyu nga xam ni nuyoo la nga ko nuyu suñ mbokk yi nga xam ni ñooy cadre émission beeg di ko leeral ba mu leer. Omaro moom Serigne Saliou ñu ngi koy nuyu baax a baax. Waaye Omar, bu ko defee ni ma waxee rek la ñuy ñëwee ci biir waxtaan bi. Gaa yi fi mu toll nii départ nañ. Dama bëgg nag bala ñoo àgg Touba ma jiitu leen fa man. Bu ko defee dalal leen, wax leen li Touba laaj, wax leen li borom dëkk bi laaj, wax leen nit li borom dëkk bi bëgg ci dëkkam bi. Ndaxte maa ngi gis gaa yi di ko publier yu bari yoo nga xam ne ñu ngi koy tere ca jëmmi Touba ja. Ma am ci question rek mooy loolu moom, ndax ab jullit moom waroon naa toog sax ba ñuy xaar bay xaar loolu ci bisu màggal wala dëkk bu mel ne Touba, ndax loolu moom ab jullit sax waroon na koo xaar.
Jërëjëf yaa Miftaax, laaj bi am na solo. Dafay mel ni da ngay gis ni tere yooyu nga xam ni moom nga xam ne moom la ñuy tere Touba te ñu koy gis ñu koy publier di ko afficher, da ngay gis ni dafay mel lu diis lool ci nit ñi.
Wallaay ndeysaan.
Diis gi dañ koy wan ci niñ koy commentaire, ci niñ ciy waxee, ci niñ ciy nangam.
Wallaay ndeysaan.
Loolu dafay wane ni rek maanaam nit ñi ndekete wàcc nañ yoon bu yàgg. Waaw, wàcc nañ yoon bu yàgg, moo tax mu diis ci ñoom.
Moo tax mu diis.
Maanaam loo xam ni waruñu la ca woon a fekk bala koy tere, far sax yow tere gi ñu la ko tere mujj diis ci yow.
Mujj diis ci yow.
Waaw, nga xam ne yow tey yaa ngi dem màggal, mais yaa ngi xalaat sama bopp bi nan laa war a def ak moom, sama tuba yi may sol nan laa war a def ak moom, jigéen ñi di xalaat la ma doon def sama bëri, sama wéy lan laa war a def ak moom. Alors loolu balaa ñu la koy tere Tuubaa, lislaam tere na la ko bu yàgg. Waaw, lislaam tere na la ko bu yàgg.
Yàgg.
Maanaam jullit bu mel ni mu war a mel, maanaam il faut nit ñi am lu nu comprendre. Mooy il faut ñu xam ne nit balaa doon murit day doon jullit.
Est-ce que
Nit balaa doon murit day doon jullit.
Day doon jullit.
Nit balaa doon tijaan day doon jullit. Nit balaa doon xaadar wala laay day doon jullit. Kon jullit mooy li am solo. Ab jullit mooy li am solo.
Jullit lañ soxla.
Mhm.
Waaw, jullit bu baax mooy ñëw doon murit.
Mhm. Mhm.
Jullit bu baax moo ñëw doon tijaan.
Mhm.
Waaye mënoo doon tijaan te doonoo jullit, mënoo doon murit te doonoo jullit.
Mhm. Est-ce que
Bu dee ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne kun mu'minan musliman muhsina in rumta sayran lil ilahi tuxsina.
Mhm. Ah.
Dégg nga, kun mu'minan, da ngay doon ab jullit, mooy ko am iman, ko am iman muy allazina amanu, da ngay dugg ci daayiratul iman.
Mhm. Mu'minan. Mhm. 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 Iman daayira.
Kon kun mu'minan ba pare nga am daayiratul iman, muy gëm Yàlla, malaaka yeeg xëy boobu yëpp lu ñu war a gëm nga gëm ko, mooy kun mu'minan.
Mhm. Mhm. Nga gëm ko. Mhm. Kun mu'minan. Mhm.
Musliman, da ngay doon ab jullit.
Mhm. Mhm. Ku jébal sa bopp Yàlla.
Waaw, da ngay doon ab jullit.
Mhm. Mhm.
Yaa allazina amanu taqullaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ci.
Kun musliman.
Mhm.
Waaw, boo doonee muslim mooy la Yàlla la yonente bu wax rek, buniyal islaamu ala xamsi.
Mhm.
Da ngay baati seede yi da nga koy tudd.
Mhm.
Ab jullit du faat waxtu, da ngay julli, da ngay julli.
Mhm. Est-ce que
Ñi ëpp ci ñiy màggale duñ julli. Lu doy waar nag, lu doy waar a ngi noonu.
ndeysaan sëñ bi lu doy waar, lu doy waar a ngi noonu sëñ bi lu ragloo ngi noonu waay.
Maam ñu bëri dinañ màggale ba ñëw duñ julli, duñ julli. Masala dem màggali bu ñëw, maanaam nekk ci togg yi ak yëngut yi ak benn yi bay waxtu julli sax doo ko julli. Am ñoo xam te dañoo màggali, da ngaa màggali. Alors dafa am loo xam farata la. Il faut nga xam ne yow màggal gi du farata. Il faut nga xam ko, nga xam ne julli gi, julli waxtu juróom yooyu farata la, farata la, farata la.
Ci farata la wallaay ndeysaan. Oh.
Te Sëñ Tuubaa Mustafa waxtu, bu doon faat waxtu du julli ci géej.
Oh. Wallahi wallahi.
Waaw, Mustafa waxtu, bu doon faat waxtu du julli ci géej.
Wallahi du julli ci géej.
Musta dëkk ak kuy faat waxtu. Waaw, kuy faat waxtu.
Mësta dëkk ak
Am na ñoo xam ni boo demee ci nafaxaat almiskiya, am na ñoo xam Sëñ Tuubaa génn leen ci këram ngir faat waxtu.
Sëñ Tuubaa génne leen ci këram.
Sëñ Basiiru nettali nañu ni am na koo xam ne Sëñ Tuubaa li mu ko santoon mooy muy berndeel gan ñi dugg si, pour ñi nga xam dañuy topp benn màgg ba duñ julli. Sëñ Basiiru ni am na koo xam ne Sëñ Tuubaa li mu ko santoon biir Njaare mooy gan ñi dugg ci ñëw mu leen di berndeel.
Gan ñi.
Nee na benn bis ñu Sëñ Tuubaa ci jàkka ji la mos di jullee, waxtu juróom yëpp moo koy jiite.
Ci.
Benn bis ñu julli ba gestu, mu gestu gisu ko, mu ñëw laaj ko, mu ne ko gan ñee bari woon ma nekk. Sëñ Tuubaa dem génnal sama kër, kuy faat waxtu du nekk sama kër. Waaw, kuy faat waxtu nekk sama kër. Kon du wut alal, du wut nit, du occupé ci li la sëñ bi sant ba nga bañ a julli. Loolu Sëñ Tuubaa mosu ko nangu.
Ba nga bañ a julli.
Ku mas di togg bañ nodd julli jiwoo kon ni togg, bu ñëwee danaan toggoo nañ ko saraxe wala ñu gas ko suul.
Sëñ bi yaa ngi wax lu garaw.
Loolu ñëpp jàng nañ ko ci histoire Sëñ Tuubaa. Ku mas di sàkket mu romb la ñu nodd ngay sàkket, boo ñëwee daan la fan nga yemoon bi ñu nodd, nga wax ko mun la teppil, nga teppil yëpp dem taal sànni.
Si nga wax ko.
Sëñ Basiiru nee na bi mu nekkee ci yéen Jolof, nee na nekk na fa ñu bay ba dajale dugub jéeg ngooñ mi gerte ge yëpp, waxtu julli jot nee na lépp jàpp di tàkk, nit ñi daw song loolu di fay, mun leen baleen ko ñu dem julli ci.
Ah. Oh. Te fay ga Yàlla terewu ko de.
Waaw, te sëñ waaw fay ga Yàlla terew te sëñ Basiiru ne bañ julli wee ñëw fekkuñu fa dara.
La ilaha. Oh, jalla jalalu.
Loolu da leen doon wan rek, da leen doon wan solo si nga xam ne moom la julli am.
Moom la julli am wallahi ndeysaan.
Sëñ Tuubaa dafa doon wax ne suñu noddee lu dul julli xaraam na.
Ndeysaan wallahi wax na dëgg.
Suñu noddee neen lu dul julli araam, buñ noddee.
Lu dul julli lu dul julli aram. Sëñ bi waxaatal loolu waay.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na buñ noddee lu dul julli araam,
Lu dul julli aram. Est-ce que
lu dul julli araam.
ah kon de ña fa nekk.
Wa'lam bi anna afdala taaati asalawaatul xams fil awqaati.
Oh
Loolu Sëñ Tuubaa neen na nga xam ne lu gën ci lu ñu jaamoo Yàlla mooy nga julli ci waxtu ya.
ci waxtu yi. Seet tet tet tet
Wala takun mu aqira salaati an waqtiha bi ghayri usrin yaati.
Mhm. Ci firil ko gaay loolu dafa nga firil ko gaay.
Waaw, bul masa waaw, wala takun mu aqira salaati, loolu Sëñ Tuubaa, wala takun mu aqira salaati fi waqtiha bi ghayri usrin yaati.
Waaw. Mu axira salaat. Ndeysaan.
Bul nekk mukk, waxul dëgg bañ a julli di ko tardé, maanaam julli jot nga naan damay def lii.
Di bañ a julli. Moo tax man la mu firi ko.
Waaw, mu aqira salaat, waxul bañ a julli de, wala takun mu aqira salaat, maanaam di ko yeexe.
Ci.
Waxtu jot nga xaar ma eggale marché wala xaar ma añ, xaaral sëñ bi damaa nekk ci ndigal sëñ bi, wala xaar añ bi pare, déedéet. Wala takun mu aqira salaat an waqtiha, lu tax?
Ci.
Bi ghayri usrin yaati, ci lu ngàntu lislaam nangu, lu lislaam nangu, ngàntu lu lislaam nangu, ndax du ngànt yëpp lu lislaam nangu.
Ngantul lislaam nangu. La lislaam nangu. Waaw.
Kon bul màggali ba pare di faat waxtu.
Seet.
Boo naree màggal di faat waxtu, bul màggali, parce que màggal gi doo ci am dara.
Bul màggali. Oh.
Ndax ndigalul Sëñ Tuubaa mooy nga fonk julli juróom la gën a bëgg nga fonk.
Ay ndeysaan.
Waaw, nga fonk julli juróom moom la gën a bëgg.
Seet tet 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 tet. Sëñ bi foofu jar naa yàgg de.
Waaw, ah
Sëñ bi foofu jar naa yàgg de, maanaam fi réew mi toll nii foofu jar naa yàgg de.
waaw, gaa yi bari dinañ dem ba ñëw duñ julli, ba ñëw pour ñoom xidma bi ak yooyu mooy dañoo war a xam loolu naafila la.
Ah duñ julli walaay, gars yi dañuy dem ba ñëw sëñ bi duñ topp seen julli. Walaay ndeysaan, laxasaa yi du tekkee ku mukk.
Waaw, du farata, naafila la.
Walaay ndeysaan. Seet tet tet tet.
Loola du farata, naafila la.
Oh. Waaye sëñ bi Yàlla nañ dégg sëñ Tuuba.
Waaw, loola du farata, naafila. Kon ku dem màggali na nga fonk waxtu yi, bu la benn waxtu raw, bul topp kër kër yi màggal gi nanga nang ba déedéet, parce que la tax ngay màggali julli gi la,
Walaay ndeysaan. Julli gi la. Julli gi la.
julli gi la la tax ngay màggali, julli gi la.
Seet tet tet tet. Julli gi la. Dañoo mas a nekk daara ja.
Waxtu julli jot, xale bi tiim téere bi di jàng, di yuuxu, sëñ bi ni ko tegal kaamil bi nga dem julli. Kooku julli gee ko fi ba.
Julli gee ko fi ba. Waaw, màggal gi julli gee ko fi ba.
Comme li nga wax noonu, julli gee ko fi ba.
Waaw, màggal julli gee ko fi ba.
Seet sëñ bi julli dara du moom.
Dara du moom.
Kon gaa yi loolu nañ ko dégg. Nañ góorgóorlu ci julli gi, nañ góorgóorlu ci julli gi.
Waaw, màggal gi julli gee ko fi ba. Ndax boo li tax loolu ñu war ko fonk, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni boo dee julli te di ko jubal, dañu dee leen julli te di ko jubal. Ñu lu tax mu ne boo dee julli te di ko jubal, bu ëllëgee ma xel loo dëngal julli jubal.
Waaye sëñ bi loolu neex na de. Dee leen julli te di ko jubal.
Te di ko jubal.
Ndax bu ëllëgee yow mal xiyaam loo dëngal
Nee na doo dee julli di ko jubal, bu ëllëgee am loo dëngal julli jubal.
julli jubal.
Loolu yonent bi ko ndax moo ne buñ xisaabee, buñ la xisaabee ci julli, bu jubee duñ xool leneen.
La ilaha illallah, hadis la de. Bu wallaay ndeysaan.
Kon moo tax li nga dëngaloon, li tax duñ ko xool moo jullee ko jubanti.
Jërëjëf sëñ Tuuba. Ah,
Mu ni moytu leen di julli di ko dëngal, waxul leen ngeen bañ a julli de, ngeen julli pare di ko dëngal, di julli nu leen neexe.
di ko dëngal waaye julli.
Mun tax mu boo ko defee bu ëllëgee yomal xiyaam loo jubaloon julli dëngal ko. Kon mooy loo manti def ci xeet maag nangam nangam te julli woo, la nga defoon loolu julli gaa koy faxas, ñàkk julli ga moo koy faxas. Kon bul dem Tuubaa ba pare di bañ di julli.
Seet asalaatu imaadu diin.
As-salaatu imaadu diin, fa man aqaama faqad aqaama diin, wa man hadama faqad hadama diin.
La ilaha, la ilaha. Sëñ bi loolu am na solo waay.
Loolu Sëriñ Tuubaa jàng.
Est-ce
Am na feneen fu mu wax ni man shaqalaha al umuru anis salaati fala yantafi'u bil umuri wala bis salaati.
firi ko aywa.
Nee na koo xam ni dafa am lenn ci lu mu nekk ak lu mu mën a doon, loolu moo ko occupé ba julliwut, maanaam du jariñu ci la ko occupé, du jariñu ci julli. Waaye wa man shaqalatha salaatu anil asya, koo xam nag julli moo ko occupé ci leneen, maanaam jullee tax mu bàyyi woon dara dem julli ci, maanaam yantafi'u bis salaati wa bil asya, day jariñu ci julli gi, jariñu ci la ca des.
Kon daal lële du rëcc.
Waaw, du rëcc.
Seet sëñ Tuubaa kon fii la teg julli.
Foofu la ko teg,
Allahu akbar, Yàlla nañ ko dégg.
foofu la ko teg.
Kon sëñ bi soññe googu am na solo.
Kon ku màggali na nga dem julli ci.
Soññe googu am na solo. Wallaay ndeysaan.
Kon tere yi warta di si yow bu fekkee jullit nga, bu ne mel ni nga murit, bu mel ni nga war a mel, di sol yére murit, di watu watu murit, di sol mbaxana murit, di sol dalli murit, bañ nga ko ba yow yaa ngi sol ay kawas yoo xam ne doo ko sumi fenn.
Waaw. Waaw.
Kon kooku taloo sol doole yi ñu tere.
Doo ko suñu Wallaay ndeysaan.
Bañ nga ko bopp bi da nga koy defar ba mu njëkk nekk murit, kon saloo sañoo kii. Kon lamaa ñëwoon ci la Sëñ Tuubaa woote woon, kon mu'minan ja génn gu ma ko, musliman ja ca laa nekkoon.
Waaw.
Kon mu'minan musliman, waaw, ak gun ci musliman moo taxoon ma ñëw ci julli.
Ak buñ ci moxsin bi de. Waaw.
Kon yi war yëpp muy génne asaka ak yooyu yëpp da ko gañ na ko ba kërug asaka sax dafa am Tuubaa. Kon am na koo xam ne yor na alal joo xam ni jàpp na ne dem yóbbu Tuubaa téeméeri nag moo gën a génne asaka, Sëñ Tuubaa sant ko lool, da koo digal mu génne asaka ba pare door a joxe addiya, door a joxe addiya.
Dafa am Tuuba. Mu génnee asak door a joxe addiya. Kon daal njaxas gi bari na.
Njaxas gi bëri na. Moo nee naa la Sëñ Tuubaa naka daf bëgg lu ne ñu koy teg ci teg waayam.
Njaxas gi bari na gaa yi ñu war a ràññat ah wallaay dëgg la, wallaay dëgg.
Waaw, naka jeg daf bëgg lu ne ñu koy teg ci teg waayam. Kon musliman del génne asaka bala ngaa yóbbu addiya. Waaw, del woor balaa ngay joxe ndogu, del woor.
Aywa. Del woor.
Waaw, bala ngay joxe ndogu del dem Màkka.
Ci ci.
Waaw, bul ni mukk Kaaba gi toxu na, déedéet, Sëñ Tuubaa waxee ko noonu, ndax Sëñ Tuubaa jooy na ñàkk dem Màkka.
Ëpp naa wax. Wallaay ndeysaan. Aha cëm.
Ci xasida gam tuddee sa turandoo, tuddee ko xatul xataa fi madi al miftah, boo ci eggee dafay day jooy ba yàgg mu ni mazaaru yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il biladi zahaba.
Aha. Sallallahu.
Maa ngi waat ci sama borom ni day dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal ñu duyal ma réew mi yëpp ak or ba mu fees.
Ndeysaan.
Yaminu rabbiya,
La ilaha illallah. Oh, jërëjëf sëñ Tuuba. Ah.
yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il ardi zahaba. Maa ngi waat ci sama borom dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moo ma gënal ñu duyal ma réew mi yëpp or.
Ah, kooku kenn du ko tuumaale loolu.
Kenn du ko tumaale lool.
Kon kenn du ko tuumaale.
Ba yàgg sax muy dem ba yàgg muy jooy mu ne yaxuxu ni dan bi ani ziyaara wa artaji bi matxil busaara.
Xanaa ndeysaan.
Dafa mel ni sax man dama am bàkkaar yu tee ma mën a dem ziyaare ji yonent bi, waaye nag maa ngi yaakaar wa artaji ci tagg gi ma koy tagg al busaara, maa ngi cey am mbég.
Ma mën a dem ziyaare ji. Ci tàgg gi ndeysaan. Lay ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Sëñ Tuuba.
Yaxuxu ni dan bi ani siyaara, yaxuxu ni dan bi xataa lam ara. Dafa mel ni sama bàkkaar yi, sama ayib yi, ayib yi xataa lam ara, dafa mel ni sama ayib yi moo may gàllankoor ba du ma gis.
Loolu ma gis.
Walam aral madinatul munawwara, du ma gis sax madinatul munawwara.
Ci Madinatul Munawwara. Seet dara gàllankooru ko Mbàkke.
Waaw, maanaam pour wax la yëg-yëg bi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yëg-yëg bi am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mbàkke waaw, yëg-yëg la rek. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Moom dem na Màkka bu yàgg.
Kon da ngay dem Màkka dooram, bul ni du ma màggalee tax du ma dem Màkka, déedéet.
Wallaay
Sëriñ Tuubaa mi deful doxewul woon noonu.
wallaay dëgg doxewul woon noonu.
Waaw, jooy na ko, da koo jooy ba jàppee ko bàkkaar te du bàkkaar, daa amoon gàllankoor.
Wallaay daa amoon ngànt.
Wa huwa allazi ariqa jismi an siyaarati la wax ca raaya, kooku dañoo gàllankoor sama yaram ci siyaare ji ko, mooy dafa waajoon waaj ba ñim tàggoo ba wax ñi mu war a àndal, mu ñoom sëñ Mandumbe rek sëñ maam si Anta ak ñëpp ba pare tubaab bi ñëw yóbbu ko. Looloo waral maam si Anta dem ajale ko ak sëñ Mbàkke Buso ak ñooñu, ñoo waral ñu dem ajale ko, fekk waajoon na ba pare.
Kooku de ngant la.
Moo tax wa huwa allazi ariqa jismi an siyaarati, ki may tagg mooy ka nga xam dañoo gàllankoor sama yaram ci siyaare ji ko.
Kooku ngant la. An ziyaar pour mu dem ziyaara ji. Sallallahu alayhi wa sallam. Ci jërëjëf si.
Kon kun musliman,
Muhsinan.
kon kun musliman, kun musliman.
Aywa, ñu dem ci muhsinan bi.
Waaw, musliman. Azaka.
Azaka day mat.
Waaw, aj màkk day mat.
Aj Màkka day mat.
Muhsinan day mat.
Di woor weeru koor wi. Di julli julli juróom.
Di julli julli juróom, wax baati séeré mu mat, nga nekk muslim.
Nga doon muslim.
Moom Sëñ Tuubaa la ko wax, kun mu'minan musliman.
Ndeysaan.
Nga pare mun la muhsinan. Nga nekk nag doora doon suufi. Muhsinan mooy yooyu mu la wax yëpp muy mu'min.
Maa mos xanaa muhsin gi mooy murid bi kon.
Mooy déedéet, danga ko gul, ñëwagul ci murid bi. Ñëwagul ci murid bi.
Aywa aywa bokk.
Daani kun mu'minan wax naa la la wax ci iman, muhsinan wax naa la la wax ci musliman, wax naa la muhsinan nag léegi.
Musliman. Waaw, mooy kan?
Mooy yooyu mu la waxoon yëpp ci iman ba, wax la ko ci julli gi, woor gi, nat asaka gi yëpp. Muhsinan mooy lan? Nga def te Yàlla tax. Loolu mooy muhsinan. Ihsaan loolu képp lay tekki. Boo déggee li tax nitu tasawuf raw ñi ci des mooy nit ki mën nay julli, mën nay wóor lépp, waaye Yàlla taxul, da cay ngistal.
Waaw kay.
Loolu tasawuf yëpp mooy li nga def Yàlla képp tax.
Sufiyanke yi kenn du ñoom.
Loolu lañu rawee gaa yi, mooy ihsaan bi. Mooy nit mën nay julli di sàcc. Tasawuf bu dee sariya danaan la julli nga, waaye bu dee tasawuf day lànk, parce que danaan la sa xel mi rafetaloo, rafetaloo.
Waaw, yoonam lay dëgg.
Moo tax Sëñ Tuubaa mu koy misaal dafa wax ni diine ñett xaaj la. Mu ni boo ko doon nat ci jëmm doomu aadama danaan al imaanu mooy ruux gi.
Al imaanu mooy ruux gi.
Waaw, mooy ma la njëkk a wax, mooy kun mu'minan, mooy ruux gi, mooy ruux gi, mooy li nga xam ni kenn du ko làmb gis ko, kenn du ko xool gis ko, ci xol lay nekk.
Mooy ruux gi.
Al imaanu maa waqara fil qalbi, mooy ruux gi.
Kooku mooy imaan.
Sëñ Tuubaa nee na mooy ruux gi boo ko doon ci jëmm doomu aadama. Nee na al islaamu mooy yaram wi, al jism.
Mooy jëmm ji.
Mooy kon bi nga nee am nga imaan, da ngay julli ñu lay seen xam ni kay ab jullit la, ngay dem Màkka ñun xam ni kay ab jullit la, ngay asaka ngay def ñun xam ne ab jullit la, mooy yaram wi, loolu la ñuy seen.
Ñu lay gis moo tax ñu mën laa compter. Ci ci.
Nee na yooyu yëpp nag su jàllee nag, wa siyaabu lazi yazdaanu bihi, li koy taaral nag mooy al ihsaan. Waaw, yooyu maanaam tey ji boo amoon ruux am yaram def, waaye boo defee yaram leen génn ñu faa ñëpp dañuy gëmm, ñii daan daw leen wutal ko luñ laxas yi awraale ko.
Mooy sañse bi. Ah, kenn du la lay ndeysaan.
Léegi nag nee na yëpp boo ko boole pare li koy taaral yëre yi mooy ihsaan. Moo tax kun muhsinan. Boo dajalee yëpp bari nag Sëñ Tuubaa ni la in rumta nag léegi ndeem sàkku ngaa sayran dox ànd ak man doon am murit, doonal ñett yee.
Te fa tabarkalla. Ah,
Doonal ñett yee, door a sàqoo dox ànd ak man.
war a jéem a dem.
Waaw, door a ñëw ànd ak man. In rumta ndeem sàkku nga sayran lil ilaahi dox ànd ak man jëm ci Yàlla, mooy nga nekk murit.
Sayran li ilaah jëm ci Yàlla.
Pour nga nekk murit kon mu'minan musliman muhsina, waaye in rumta sayran lil ilaahi tuhsina.
Sëñ bi, gaa yi dégguñu murid de.
Dégguñu ko, dégg na ko.
Gaa yi dégguñu murid de, murid gi.
Banaytu taati bittibaaxi bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa'i. Waaw, sama topp gi ci ñett yi la, sama tarixa bi ci ñett yi laa ko tabax. Banaytu taati bittibaaxi bi sunnati bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa'i, mooy téere bi, mooy sunna, mooy ijmaa.
Mais ijma loolu de l'islam bi àttu.
Ijmaa loolu la wax. Nee na yooyu ci laa ko tabax, ci yooyu laa ko tabax,
Seet tet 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 tet, sëñ bi, ñun murid gi ci naan kafe rek, ñun murid gi ci naan kafe rek.
ci yooyu laa ko. Kon yow mi màggali bàyyil xel yii. Waaw, ci lañ nekk.
Jërëjëf sëñ Tuubaa rek.
Waaw, jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Ah,
Waaye nag damay wax ni notice bi nañ koy xam, faaw ñu xam gaa yi yenn saa yi gaa yi notice bi lañ dul xam.
gaay yi ñoom ndeysaan.
Maanaam gaa yi comprimé yi dina bëri ñu koy naan, mais notice bi dañu xam niñ ko war a naane, niñ ko war a jëlee.
Ah, dañ ko xam niñ ko war a jëlee.
Il faut des fois comprimé bi nga bàyyi xel bi la ko pharmacien bi bindee nan la wax nga ko jëlee, benn suba benn ngoon, benn midi benn ngoon. Boo ñëwee bëgg a ñëw jël suba bi doo jël bu ngoon, doo wér.
Nga respecté ko. Doo wér.
Boo ñëwee boole yëpp jëlit da ngay fekk day ëpp. Faaw nga xam comprimé yi ni nga koy jëlee.
Topp ko it.
Waaw, fa topp ko mooy doxin wi li sëñ bi sant.
Seet.
Moo tax Sëñ Tuubaa moo tax mu waxoon ñu ni di jiital leen jàng ci jëfe.
Oho, wallaay wallaay, ah, wallaay ndeysaan.
Yaa ma'shara shubbaani in xiftumu xajal fa xaddimu ta'alluman alal amal.
Alal ma wallaay ndeysaan.
Waaw, su ngeen ragalee gàcce àdduna ak àllaaxira jiital leen xam ci jëfe.
Seet.
Waaw, parce que ki xam day noppalu. Waaw, yenn saa yi ngay dox doon murit pire ñu naan la doo murit, gis kuñ naan murit la te marit la.
Te marit la.
Waaw, ndax yow li sëñ bi sant ca nga nekk.
Waaw, moom kay léeg-léeg gis ko xam ne sax dañ naan dafa woyofal murit bi, fekk mooy murit bi.
Waaw, dafa fekk na moom mooy murit ba. Waaw, bu Sëñ Tuubaa ñëwoon moo la jox carte, yow suñu ñëwoon du la jox carte.
Seet te tabarakallah.
Waaw, ndax lam bëgg nekkoo ci. Te ku bëgg nit, Sëñ Musaa Ka ne da ngay bëgg lam bëgg, ku bëggul lam bëgg ne woo ci dëgg.
Bëgg lam bëgg, ko bëgg lam bëgg ne ko ci dëgg, wallaay ndeysaan. Fa tabarakallah.
Kon màggal gi yooyu da cee mat a bàyyi xel. Looloo tax ñu mën cee jariñu, looloo tax ñu mën cee jariñu.
Wallaay ndeysaan.
Moo doon ay jullit piir, dem ni ko sëñ bi bëgg ñu mel noonu, mel ni ko sëñ bëgg, ñu xam ne ko fa yàqoo dootoo defar, dootoo defar.
Ku yàqu Tuuba.
Waaw, waxoon nañ ko fii keroog maa ngi saa dafa am solo ci jamono.
Waaw.
Sarfu zamaan ak zarfu makkaan ñaar yëpp am solo, dafa am solo.
Dafa am solo.
Maanaam mooy Yàlla Tuubaa yemut ak mooy Yàlla Dakar.
Ndakaaru lay wax na lay
Waaw, te am na ñoo xam ne ñu bari ñu ngi màggali wa gisanteeg gel a tax ñu màggali, gisanteeg seen gel yi moo tax ñu màggali kaw terrasse yi.
rendez-vous yi kay moom bari na. Lay moom kay rendez-vous yi bari na lool waaye Yàlla ci Yàlla.
Waaw, gisanteeg seen gel a tax ñuy màggali.
Oh to amul ah, gars yi ne amul à distance yëpp kay.
Waaw, ñoo tax ñuy màggali. Yow màggali woo, da ngaa dem foowi foofu nag bàkkaar ba nga koy jël yemut ak bàkkaar ba nga jël ci beneen bis wala ci feneen dëkk, yemul.
Walay. Ndakaaru Ndakaaru nañ koy bàyyi xel waaye nañ koy bàyyi xel.
Kon ñu bari joxante nañ rendez-vous ngir lan? Am ñoo xam sa jabar jàmbur lañ joxante rendez-vous.
Ëpp naa xalaat waaye ëpp naa xalaat, ëpp naa xalaat, ëpp naa xalaat.
Am na ñoo xam jabar jàmbur lañ joxante rendez-vous. Am ñoo xam wutiwul fa lu dul barkeelu la fa des. Waaw, mbub mu ñu romb wala maxana wala kudd wala beer ñu ne maa ko barkeeloo.
Barkeelu waaw, ñu barkeeloo ko.
Déedéet, sàcc la loolu, du barkeelu, sàcc la.
Ay sëñ bi, bàyyil gars yi ñu barkeeloo ci, ñu barkeeloo yooyu waay.
Déedéet, loolu du barkeelu, sàcc la. Loolu du barkeelu, sàcc la, sàcc la.
Ah ah, xëy na war gars yi moom, gars yi de gaaw nañ ci barkeelu yi bi jàmbur moom.
Waaw, loolu du barkeelu, sàcc la, nañ ko bàyyi xel. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Am ñoo xam ànd ak jigéen ñi di jaxasoo ci jumaa ji di photo, loolu dañ koy tere Tuubaa, te fu dul Tuubaa Yàlla da koo tere.
Loolu lépp nañ koy tere. Ay d'accord, Yàlla da ko tere.
Jaxasoo jigéen ñi sinap wanewu ay sañse, déedéet, loolu taxu ñëw jóg, loolu taxu ñëw jóg.
Lay ndeysaan. Oh to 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 to.
Parce que léeg-léeg dañuy màggal gi dafa bari lool maanaam, te ba léegi njariñ li dafa des.
Dafa des.
Nga xam ni kon dundin wu moo des.
Dundin waa des.
Dundin wu moo des.
Waaw, dundin waa des.
Parce que màggal gaa ngi fi bëgg a yàgg.
Fii bëgg a yàgg na lool. 129e édition la.
Waaw, waroon heure Loolu gis nga, kon waroon naa am lu mu rocci nag.
129. Mooy ren.
Waaw.
Kon lan la boo màggalee ba ñëw, lan la màggal def ci yow?
Waaw kay, loolu la ñu war a lijjanti.
Lan la màggal def ci yow? Bu dee màggal nga.
Bu dee màggal nga.
Bu màggal nga.
Waaw, bu dee
Wa man yu'azzim hurumatullah fa huwa khayrun lahu inda rabbi. Moo gën ci yow. Waaye ndax def na ci yow effet?
Ci ndax def na ci yow.
Ndax def na Ndax ba léegi yaa ngi murid nga wala déet?
Waaw, murid gi ak marid gi kay moom xam naa Moom xam
Waaw, murid nga wala marid nga. Tuubaa nag waxoon nañ ko keroog, wa jannatan li saalikin muridi, boo demee te nekk murid bii ñu wax, mu'minan musliman muhsina, in rom sayran li ilahi tuhsina, jannatan lak.
Day daal di neex.
Tuubaa àjjana la ci yow.
Loo def Yàlla.
Loo def Yàlla nangu. Waaye boo nekkul yii Sëñ Tuubaa wax te boo fa demee, wa junnatan li haatikin murid.
Wax nga Wax nga ko keroog.
Marid. Waaw, wa jannatan li haatikin marid. Ñaan na ko ba pare.
Loo fa andi sa
Nee na ku fa ñëw nekk ku jub, ku normal, loolu la tax a jóg nga nekk fa nekk murid, jannatan lak, Tuubaa àjjana la ci yow.
Sa yow, wallaay ndeysaan.
Waaye boo fa nekk aadin mujrim, fo jaxasoog jigéen ñi, sàcc si na laallu sa yoon nekkul, yëf yooyu yëpp ngay def, boo la wa junnatan an haatikin marid.
Seet, loolu de tojoon nga ko keroog.
Waaw, waaye wa man fa an tamit li kulli haadin muslimin, ku fa ñëw te nekk jullit, nekk ku jub, man faa la, mu jariñ la.
Mu njëriñ.
Waaye wa ma dafa an li kulli haadin mujrim. Waaw, ab jañuwaay la nag, boo ñëwee dañ lay bëma, mooy li Yàlla di wax ni màkk am na ñuy ñëw ni labbayka, suñu borom ni laa labbayka wala Delloo la ko.
Ma delloo la, wallaay. Delloo la ko kay. Waaw, loolu de Moom dafa ci sëñ bi.
Kon boo demee wa ma dafa an rek. Li kulli aadin mujrim.
Sëñ bi.
Kuy jéggi dayoo, di jéggi frontière yi suñu borom yi, nekk ab tooñkat, boo demee ma dafa la ci yow. Màggali
Fa tabarkalla, fa tabarkalla. Sëñ bi, temps bi la ñuy xalaat.
Waaw.
Te dama bëgg nga dimbaliwaat gaa yi ndax wàllum ziyaare. Wàllum ziyaare bëgg naa nga dimbali ci gaa yi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne fi mu toll nii buñ demee rang yi dana gudd lool. Ñu góorgóorlu ba dugg ndeysaan. Waaye buñ duggee daanaka ndeysaan duñ xam daal barab bi lu mu laaj.
Waaw.
Ziyaare gi nan lay demee ak ziyaare gi tamit, ndax moom force la sax ci màggal gi.
Waaw, ziyaara lu am solo la. Donte ñett yi suñu baax ñu màggale ko, xëy na muy alxuraan, xasida, bernde bokku ci. Waaye nag ku dem ba Tuubaa occasion la nga dem ziyaare Yàlla. Suñu borom digal nañu ñu ziyaare bàmmeel, yonent bi digal nañu ko ziyaare, ñu ziyaare ba kii Ñu leen di ziyaare, ñu baax ñu ziyaare, wa zur xiyaarul ulama wa salihin waqdim loo jàll kulla xin, ñu suñ Tuubaa waxee ñu ziyaare borom xam-xam, di ziyaare ñu baax ñi, loolu nag dagan na, lu baax la.
Gaa yu baax yi. Loolu baax.
Waaye nan lañ koy defee?
Nan lañ koy defee?
Nan lañ koy defee? Ziyaara yaa mi boo koy def, soo duggee ci ki ngay ziyaare, moo xam bërëbu Sëñ Tuubaa la, moo xam bërëbu Sëñ Saaliw, moo xam beneen bërëb la, bul toog jàkkaarloo penku. Yow da ngay wan penku ginnaaw. Masalan da ngay ñëw ci penku xabru bi, fa nga war a toog. Boo fa toogee, li nga war a njëkk a def mooy ñaanal ko fa tëdd.
Ñaanal.
Ñaanal ko fa tëdd, moo xam ay lixas la, moo xam ban façon ñaan la, waaye nga ñaanal ko fa tëdd, moo xam Sëñ Tuubaa la, moo xam keneen la, nga ñaanal.
Ndax soxla na ko.
Ndax moom digle nañu ñaan ko, joxe na sax ñaan duñ koy ñaanal.
Ndeysaan, soxla na ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Nga ñaanal ko fa tëdd. Boo ko ñaanee la pare, nga ñaan say soxla. Ñaan say soxla nag doo ko ñaan ko fa tëdd.
Doo ko ñaan ki fi tëdd.
Déedéet, sa borom nga koy ñaan, tawassul ko ci ko tëdd, maanaam ci barke borom bërëb bi ma toog ko, suñu borom yow subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan ci barkeem. Waaye doo ñaan ki fa tëdd. Da ngay gis ku toog naan Sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan sama kër gi yàlla na egg, sama oto bi, soxna kay li ma bëgg, soxna si ma bëgg, man kay dem tukki Europe rek laa bëgg, Angleterre, nangam nangam, dugal demande yu dul jeex. Maanaam gars yi ay demande la ñuy yóbbu.
Kay xam naa ne moom valise yi moom gars yi liñ takk ci
Waaw, Sëñ Faalu nag lañ ci gën a yeb. Dem Sëñ Faalu naan la ma la waxoon daaw lii am na ci, lii amut. Sëñ Faalu mayewut.
Man kay gis naa ci booy boo xam ne nee na damay boycotté ndax daaw la ma ñaanoon ba léegi.
Gis nga, waaw, parce que Sëñ Faalu mayewut, Sëñ Faalu mayewut. Da ngay ñaan ci barke Sëñ Faalu suñu borom may la. Waaye Sëñ Faalu mayewut te loolaa daganut te sëñ bi tere na ko.
Tere na ko.
Gis naa ñoo xam bu ñu dugg ci jumaa ji dañuy tëb di laal miir yi, déedéet. Loolu na nga xam ne menuisier métallique moo ko def.
Sëñ bi loolu lan la?
Dof.
Man de gis naa gars yi di tëb di laal bunt bi.
Loolu nag mooy bokkaale dëgg. Waaw, jaamu xërëm dëgg boo ko déggee mooy loolu. Maanaam loolu menuisier métallique da nga xam menuisier métallique moo ko def. Fee karo ya na nga xam ne mooy karo yi nga def sa kër Waaw, bante ya da nga xam ne mooy menuisier bi doon defar rek.
rek.
Loolu taxulaa jóg. Même bërëb sëñ ba sax diggaluñ la nga koy raay. Déedéet, yow toogal yar ak teggin, ñaanal ko, ñaan sa soxla, jóg dem. Loolu mooy ziyaara.
Gars yi de moom man de buntu bi neex na moom, tëb laal
Waaw, waaye tëb laal buntu bi am diggante boo xam da ngay ñaale di daw ak naan maa ngi Safa ak Marwa, da ngay sóob nekkoo fa. Yaa ngi jumaay Tuubaa ci naaju tàng bi. Waaw, kon yooyu yëpp na ko gaa yi bàyyi xel. Waaw, yooyu yëpp sant ñu leen, maanaam ëppal moo baaxul, al xuluwu dañ koy bañ ci diine. Al xuluwu dañ koy bañ ci diine. Waaw, diine bëggul xuluwu. Sëñ Tuubaa dafa mës a sàmmonteeg sunna, dafa mës a sàmmonteeg sunna. Waaw, kulliyati min al-laghwi tahran wa sunnatuhu insa rabbi ubayyin. Ci loolu la wax, nee na kulliyati min al-laghwi. Waaw, sama lépp dafa set laab ci ay caaxaan ak i fo. Waaw, yonent bi laabal na sama lépp Ci ay caaxaan ak i fo.
ci ay po. Seet kooku ànd ak mu waroo
Waaw, wa sunnatahu insa rabbi ubayyin, sunnaam képp laay leeral.
Moom laa fi leeral.
Waaw, kon bul masa def lu wuteeg sunna ni am murid nga. Kulliyati min al-laghwi taharat
Ci
wa sunnatahu insa rabbi ubayyin.
Ubayyin, loolu donc fi indi woon.
Loolu ma fi indi.
Ndeysaan. Seet fa tabarakallah, loolu am na solo.
Na ko nit ñi bàyyi xel. Te rajaa'u jannatin bila taa'ati bi sunnatil maahi ghururun yaati, loolu suñu ba.
Loolu Waaye sëñ bi da ngay firil gaa yi bayit bi. Waaw,
Mu ne yaakaar àjjana ci jaamu goo mën a def te jaarewu ko ci topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Loolu ak waru la.
Ak lan la? Ak waru la.
Waru dëgg nag buñ ko doon jàng ci daara dañ ñoo jàngal ne mooy ñunux. Xam nga ñunux?
Ñunux, waaw.
Xam nga ñunux?
Ñunux.
Ñunux mooy bu naaju tàngee jër, boo taxawee ci digg tali bi lu tolloo kilomètre da ngay seen luy nurookum ndox.
Ah, loolu li lëlëx lëlëx.
Waaw, nga xam ndox nga koy teg.
Waaw.
Nee na bu nit maroon ba seen loolu jàppee comme ndox, bu waaxee ba egg day xam ne fa mu jóge ak fi mu nekk yam. Loolu mooy dëgg-dëgg waru.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu mooy rajaa'u jannatin bila taa'ati bi sunnatil maahi ghururun yaati.
Ay ci lay Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg.
Ghururun yaati.
Kon daal
Kii berndeet moo xam ne li sëñ bi santaane mooy amul xaaj ak seen, waaye xool ne ñii ñooy gën a VIP nga teg leen fee, baadali nga teg leen fee, loolu jaaduwut.
Ah déet sëñ bi, loolu mooy
Déedéet, loolu jaaduwut. Maa ni dañ ko war a def amul xaaj ak seen.
Mbir yi daa am ay saali biir de.
Déedéet, dafa am, mën naa am sax ndax nit ñi tollu, waaye dafa am wut am xaaj ak seen. Mënoo tamit lekk ba jour ba wet te yow leer na la naññ ni, wala di ganalee gan ñi loo xam leer na la naññ ni am nga sa dëkkandoo boo xam lekkut te yaa ngi ci màggal gi, loolaat jaaduwut.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Loolaat jaaduwut.
Kon daal
Dañoo war a dimbalante. Yaat lu Sëñ Saaliw daan def, di def ay waañi sancaan. Sancaan fu ne mu yóbbu fay waañ, ndax ñooñu dañoo sori, sonn, nekk ci tumburanke, mu yóbbu ay waañ ngir bëggal leen.
Sëñ bi loolu insisté ci, ndax màggal gi am nañu ci sonn lool.
Waaw, am nañu ci sonn lool.
Ni mu neexee am nañu ci sonn Walaay ndeysaan.
Waaw, am nañu ci sonn lool. Waaw, yow mi dem doon ganit bul baadoo la.
Walaay walaay.
Waaw, sa kër daa woo fa lekk lu dul mburu ak bër, wala boo mooy mburum kese nga daan lekk, nga ñëw di taamu looy lekk lu dul lekk, déedéet. Baado bul baadoo la.
Sa mat laa bu jeex nga daan tëdd.
Waaw, mat laa jeex nga daan tëdd, tey nga naan du ma tëdd feeg, du ma tëdd feeg, seen ndox mi daa léegi, déedéet, bul baadoo la. Yow ba ngay dem loo yóbbu?
Waaw, jar naa laaj.
Loo yóbbu?
Sëñ bi loo yóbbu?
Loo yóbbu? Moo tax safar yi lu jar a taxaw la. Maanaam rey ñeenti nag te yow booy dem amoo paas, dal ba ngay dal doo fa yóbbu benn pom. Benn pom, waxuma keesu pom, benn pom doo fa yóbbu.
Ci te safar ba ni saay.
Waaw, te safar nga fii ba pare, Waaw. Waaw, loolu foo ko teg?
Sëñ bi insistel foofu.
Foo ko teg?
Foofu jar naa yàgg de, foofu jar naa yàgg.
Mooy la sëñ bi doon wax keroog, jàpp dañoo jàpp toog te julliwuñ.
Maanaam gars yi déggaguñ daal. Jàpp, wax nga dëgg, waaw.
Waaw, dañoo jàpp toog te julliwuñ.
Jàpp toog te julli
Waaw, ñooy mooy ñi safar rey juróomi nag Tuubaa ba ñu dem yóbbuñ fa dara, ñooñu dañoo jàpp toog. Waaw, te bañ jàppee dañoo waroon a julli.
Te bis bi mooy farata ji.
Bis mooy farata. Waaw, kon safariyaat yooyu du farata. Li farata mooy nga dem foofu sëñ foo ko santaane nam ko santaane nga
Nañ ko bàyyi ñu defee ko noonu, kenn bañ faa sonn.
Kenn bañ faa sonn.
Sëñ bi loolu am na solo lool. Xam naa ni mbokk yi seetaan tamit, boo xoolee mbir mi di nga xam ne gars yi kontaan nañ. Te li ngay wax dégg nañ ko, tey yitteel na leen. Ak du dara, dañoo bëgg rek maanaam ñu bokk yiw wi rek. Bëgg buñ demee xam lu nekk rek, fam aju rek ñu aj ko fa. Loolu rek mooy tax ñu mën a jariñ. Waaye nag dinañ dugalaat tamit li nga xam ne moom mooy benn question bo nga xam ne xam naa bu xajee ci temps bi rek, bu ko defee ñu daal di mën a tàggoo waale, ndax tey dañ ko bëgg a ramasser rek, def ko émission boo nga xam ne ramasse laa koy tuddee rek. Dañuy ramasser lépp rek dugal. Bu ko defee nag léegi war nañoo wax ci wàllum dëkk bi. Ndakaaru demen gi metti na. Maa ngi dégg ni waa Europe sax ñoom bu màggal gi jubsee sax, ñoom dañuy yëg ni màggal gi jub si ne ba seeni billet sax Waa Ndakaaru nag moom bis yi moom fi mu toll nii daanaka 8000 jëm kaw de.
dañ koy wàññi.
Moom daanaka moom sëñ bi loolu moom war nga cee dimbali gars yi de.
Waaw, 8000, 10 000. Waaye ñu xam ne rek maanaam loolu tey événement da leen waroon a permettre ñu wàññi paas.
Walaay ndeysaan.
Ndax ne client amee amewu ko woon.
Walaay.
Ah, Ne client amee gasoil it yokku.
walaay. Yokku.
Te tariixa ba fañ daan jaar fa la ñuy jaar Waaye nag ku daan fay 2000 Touba ak Dakar, nga koy fayee ko 10 000, loolu moom ëpp na.
walaay ndeysaan. waaw,
Yokk sax mënta ñàkk ndax retour ba, waaye ëpp na.
Walaay
Waaw, ku doon fay 2000 war naa mën a fay 4000.
Ndeysaan.
Waaye daan fay 2000 ci bis, tey màggal tax ñun la 10 000 ngay fay.
10 000 francs.
Loolu tamit jaadu te yooyu du barkeel, du barkeel.
Waaw, walaay.
Waaw, te bari le barkeel le moo ko gën.
Barkeel moo ko gën.
Waaw, bari na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ci màggal ci la ñu war a jëndaat beneen bis. Waaw, far Yàlla balaa moo jeex bis yëpp paan tasaaroo. Loolu yëpp li ko waral mooy àq yi ak coono yi, ñu xam ne nit ñi dañuy dem ngir wuti Yàlla.
Walaay ndeysaan.
Même ñoom ci wut Yàlla gi nga bokk yow. Waaw, ci wut Yàlla gi nga bokk. Nit ku nekk nag ci li ngay liggéey mooy sa jaamu Yàlla. Chauffeur bi na xam ne oto bi mooy ak jaamu Yàlla, ci la mën a dimbalee, ci la mën a wute Yàlla. Ginnaaw farata yi nga xam ne oto bi mooy ak jaamu Yàlla.
Maanaam oto bi sax bokk na ci màggal gi.
Waaw, jaaykat bi na xam ne mooy ak jaamu Yàlla. Waaw, jaaykat téléphone bi, jaaykatu caaf bi, jaaykatu ndox bi, loolu lépp na xam ne mooy ak jaamu Yàlla, ñu sellal ko.
Ñu sellal ko.
Ndax boo ko sellalee rek mu doon ak jaamu Yàlla, nga am ci yiw, am ci xaalis, am ci tuyaaba, am ci tuyóobu.
Walaay ndeysaan, am ci tuyóobu.
Waaw.
Tuyóobu.
Waaw, am ci tuyaaba, am ci tuyóobu.
Jërëjëf Alima, am ci tiyaaba, am ci tuyóobu. Kon gars yi, sëfoor yi, Suñ mbokki sëfoor yi ngeen gën a bàyyiwaat xel lool rek, parce que bari le daal ni nga ko waxee rek, barkele moo ko gën, moo ko gën.
Barkele moo ko gën.
Te ñun ak yéen ñoo bokk dëkk bi, yéen wuñ leen daray safaan. Kon nag lu ngeen ko mën a jàppandalee ba mbokki taalibe yëpp dem rek, loolu dafa nekk di farata. Kon noonu rek moo nekkoon li nga xam ne moom mooy solos màggal gi. Bu fekkee imaam amul loo xam ne bëgg na koo dénkaat mbokki taalibe yi ci jëmmi màggal gi, ndax màggal gi maanaam du doy, maanaam lépp dafa war a leer rek, tege ci sunna, tege ci maanaam ni ko sëñ Tuubaa bëggee rek.
Waaw.
Bu fekkee am na loo xam ne bëggoon nga koo leeral te laajuma ko, bu ko defee nga ñëw ci rek le temps ñuy tàggoowaale.
Maanaam mooy ñu fexe ba jariñu te bañ cee loro.
Jariñu te bañ cee loro.
Bañ cee loro.
Màggal gi des na ci loro.
Waaw, des na ci loro.
Déet waay,
Nañ fexe ba jariñoo màggal gi, capitaliser ko mooy te bañ cee loro.
te bañ cee loro, te bañ cee loro.
Waaw, bañ koo jàppe ay fo, bañ koo jàppe ay caaxaan, bañ koo jàppe lekk ak naan kese la, wala dem tëdd la, wala dem di jaxasoo ko jigéen la, wala déedéet. Loolu da nga cay loroo waaye doo ci jariñu.
Wallaay ndeysaan, danga ciy loro wallaay.
Te lépp loo xam ne da nga cee war a jariñu, da nga war a fexe ba jariñoo. Ñu xam ni tam am ñu ko fekkoon daaw te fekkuñ ko ren.
Fekk ah nga dëgg de, wallaay ndeysaan.
Waaw, am na ñu demoon màggali daaw te ren màggal fekku leen, ñu ngi ci biir suuf. Ndax yow déwén dina la fekk, kon profitool ci li nga fekke tey.
Wallaay ndeysaan. C'est ci li nga fekk surtout.
Waaw, profitool ci li nga fekke tey. Xam nga démb jàll na te suba ñëwagul. Kon suñu Fàllu nee na kenn lijjanti woo ko, tey lañ la laaj.
Tey lañ la laaj.
Waaw, kon yow bu fekkee màggal gi tey, fexeel ba jariñoo màggal, ndax xamoo gii di ñëw dina fekkam déet.
Kii ñëw bu mu la fekk, wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye dem màggale anam boo xam ne yow boo ñibbisee sax doo yëg da ngaa màggale woon.
Ci
Maanaam boo ñibbisee da nga war a yokk. Ñibbisee dafa am jikko yoo xam da ngaa ah man kat wax dëgg Yàlla màgg tax na lii dootuma ko def, màgg tax na lii dootuma ko wax. Bu fekkee da ngaa dem ñu fay tere mees, nga dem meesuwoo muur, boo ñibbisee xamal ne muuroo jaadu, doo ko ne muuru.
ñibbisi,
Waaw, war na la ko def ci yow, mooy asar bi jeexit bi mu war a def ci yow, solo si.
loolu war màggal gi war na koo def ci nit, ndeysaan. Est-ce que
Lii moo tax ñu wax solos màggal. Waaw, solos màggal moo tax ñu koy wax.
ah waaw, solos màggal, solos màggal kon dem ba dikk ga la.
Yow ba nga demee xam ne fii dañ fiy tere mees boo la tax a muuru, kon xam nga ne muuroo jaadu. Ba nga def ko foofu nga ngir am na lu la ca nar a fekk, loolu la nit di teg ba nga def ko, loolu la Yàlla xaara ko raw.
Wallaay wax nga dëgg.
Boo ñëwee continuer muuru te xam ne lu mën a nekk la.
Te Baay Faal Baay Faal yori kur dong la de.
Waaw, xam ne lu mën a nekk la, mbol dee gën a fóor kuur, mbol deg malaaka gën a fóor kuur.
Wallaay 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 ndeysaan. Ci c'est
Nga xam ni kon ndekete muuru lu mën a nekk la te moo jaadu. Yow mi woote woon dafa laa lee moo tax nga defaraat sa bopp ba mu rafet normal, wala nga watum nel, xam nga ni mën naa nekk. Waaw, te du la waañ teewulaa doon li nga doon.
Te du la wàññi dara. Wallaay.
Waaw, ñi nga daan waxal ngay waxal, fa nga daan dem ngay dem, te doo ruus ak yónnee sa bopp.
Ci
Kon continuer loolu la moo jaadu, loolaa jaadu, loola moo jaadu.
moo jaadu. Ci
Yow mi nga xam da ngaa sampu ay we, ndax lan Tuubaa dañ ko fay tere, xam nga ne boo ko sampoon fii daawoo julli, ndax boo jàppee amoo jàpp, dindi ko ndax ngay mën di julli, yaa ko tay.
Wallaay dëgg la.
Waaw, mën naa nekk te teewu laa doon jigéen ñi daan wax ak ñi la doon bëgg ngay bëgg, teewu laa nekk.
Yëpp. Wallaay du tee gaay nob la. Wallaay dëgg la.
Waaw, yow ma tegoon ay xef yooyu yëpp ñu tere, nga xam ni xam nga ni kon ndekete lii jaadu.
Maanaam
La nga dem Tuubaa ba nga xam ne doo ko fa def, xam nga ni looloo jaadu te loolu la Yàlla sant, waroo ko woon a waru la woon a fekk ba la koy tere.
man daal su ma la déggee daa mel lii daal jëmmi ji occasion la boo nga xam nit mën na cee baaxee.
Occasion la nga jaare xam ne mën naa nekk, xam ne mën naa nekk. Waaw, xam ne li nga nekkoon du dara, xam ne li nga nekkoon du dara, ay caaxaan.
Ay caaxaan la rek. Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga xam nga jaare fa xam. Waaw, nga jaare fa xam.
Fa tabarakallahu sëñ bi ndénkaane googu Yàlla na ko ñëpp dégg, Yàlla na ko ñëpp dégg.
Waaw.
Ren daal màggal gu seet lañ bëgg, màggal goo nga xam ne moom lépp dañ koy teg ci sunna rek, màggalee ko ni ko xam ne moom la ko sëñ bi bëggee. Bëgguñu daal màggal gi jàll benn folklore di génn ñu naan xoolal lañ def Tuuba, parce que fi mu toll nii bu leen fàttali tamit am na ñu ñu teg bët ñoo xam ne fi mu toll nii ñoom la xasida yi bëri bëri xooluñu, ñoom la Alxuraan jey bari bari xooluñu, ñoom kër sëñ Tuuba gaa yi doon nañ tëgg ca wet gaag, gaa yi da fii lañ woote gaam màggal ñuy tëgg ak yooyu dong lañ ciy xool.
Waaw, ñoom la cay faay rek. Déedéet, la cay faay rek, la cay faay rek.
Yooyu nag yéen a ñu ciy jàppale, dimbali ñu ci, te xam ne tasawuf bi du tëgg ak fecc, du tëgg ak fecc. Wax dëgg Yàlla ku ko ci dugal rek yow yaa wala jël sa responsabilité bopp, xamal ni yaa ko ci dugal. Waaye sëñ Tuuba wootewul tëggakum fecc, Cheikhu Tidiane wootewul tëggakum fecc, Alaaji Maalik wootewul tëggakum fecc. Jaamu Yàlla lañ woo nit ñi pour gën a raxas seeni xol, gën leen a def dëgg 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 ay jaamu Yàlla. Kon xam naa duñu sore, dañuy daal di mën a yamandi foofu incha allah, bay ñun ak yéen ba Tuuba nag incha allah.
Tuubaa incha allah.
Bu ko defee dañuy daal di jox alimam mu tàggoo rek, bu ko defee ñun tamit ñu daal di tàggoo incha allah,
Waaye ñaan Yàlla ñu màggal ko ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm.
incha allah.
Li tax ñu koy màggal, Yàlla dajale ñu am ñuy am ci ngërëmal suñu borom, am ci ngërëmal sëñ bi, sant la ci sëñ bi boroom. La tax ba muy jóge géej dafa wax ni ij'al ruju'i ila xawmi sa'adatina wal takfina yawmal jami xalqi niiraana. Sama delsi gii may delsi ci sama nit ñi, ci sama dëkk bii di Sénégal, def ko mu nekk sunu pexe, mu nekk sunu pexe, mu nekk sunu pexe.
Mu nekk suñu tex. Allahu akbar. Ci
Waaye tamit yawmal xiyaam, yawmal wal takfina yawma jami xalqi niiraana, bis ba ngay dajale mbindeef yépp, su boobaa tukki bi ma tukki ba ñibbisi, sama ñibbisi na nga ko def mu fegal ñu sawara, mu fegal ñu sawara.
ci ci sëñ Tuubaa moo baax. Ah
Waaw, li kun bi kun sarmadan Wajal masiriya sa jaw fal fara lil wara mislal maxaari.
Ndeysaan. Ay waay waay, dégg nga loolu.
Waaw, sama tukki bii, sama dox bii ma dem bay ñëw, bi kun sarmada nekkal ko faw.
Ah.
Waaw, jaw fal fara lil wara, mu nekk fajuk aajo, mislal maxaari.
Ci. Wallaay.
Kon loolu Yàlla nañ ci daje ak moom.
Min waaye amiin yaa rabbal alamin.
Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Déet, moom kay doo tëj, ndaxte oto yi foog nga dimbale ci nit ñi, joxal nit ñi benn limaay bokk ci oto yeeg yooyu.
Waaw, maanaam li ñuy saat ci ab jullit mooy bu yëkkee oto na wax bismillah, wax bismillah toog, wala subhaana li saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin.
Waaw.
Ku yëg ci oto danga ko war a wax.
War nga ko wax.
Waaw, door a toog.
Door a toog.
Bismillahi subhaana li saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Ku dugg ci oto danga ko war a wax.
War nga ko wax.
Ku dugg ci oto yi toog ba pare war ngaa jàng faatixa ba mu jeex, nga répété amin bi 500 yoon. Boo ko defee di nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm.
Di nga ci jàmm est-ce que
Wala nga jàng faatixa ba mu jeex, nga jàng teg ci benn kursi yi, boo ko defee di nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm.
di nga dem dikka dikkaat.
Ñu boole ci bu ñuy yéeg ci oto yi ñu jàpp ba sell, door yéeg ci oto yi.
Ay ndeysaan. Ñu jàpp. Est-ce que door yëg oto
Waaw, yéeg ci oto yi ndax sobe dina waral accident, na ko nit ñi xam, sobe dina waral accident.
dina war accident. Est-ce que ci dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaw.
Fa tabarakallah, loolu mënu woon a ñàkk, ndaxte oto malaaka la, ni ko suñ mbokk ma waxee woon, oto malaaka la. Kon yóbbal baa ngi noonu, na ko ñëpp def, ndaxte oto yi moom tabarakallah, Yàlla na Yàlla musal nang oto yi, musal borom oto yi, tali bi sax Yàlla na mucc. Waaw, garab yi ñuy romb Yàlla nañ mucc, Yàlla na ñëpp mucc, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, mu nekk màkkal gu sedd lool.
Yàlla nañ mucc, Yàlla ñëpp mucc. Waaw.
Bu ko defee sama veer yi xam naa ne yéen a ngi naan taaru na, waaye Diop Optique moo fi jaar de.
Diop Optique.
Diop Optique rek moo fi jaar.
Waaw, waaye Diop Optique dalaa jox te joxuma, loolooy coow.
Waaw, loolu de wax, loolu de moom du yoon moom.
Boo amee ñaar kay booy jox da ngay joxe ñaar.
Kooku kay Omar Diop Optique, xool bu mu taxaw de.
Waaye Diop Optique jox la joxuma, yaa moo ko Omaro yam rek.
Sëñ bi day dem Touba suba.
Nee ko man de pare naa, na ma indi sama weer ma yóbbu ko Tuuba.
Sëñ bi day dem Touba suba, jekk na nekk mu yónnee ko léegi ay yosam, mu ànd ak moom ca Touba.
Waaw, mu def yëfi Njóobeen la def rek, jox kenn bàyyi kenn.
Waaw, loolu moom loolu moom jëru. Kon nag Diop Optique moom moo ñu takkal yu baax yi. Ku ko bëgg rek da nga ciy daal di contacter incha allah. Moom Omarum sëñ Saliou rek boo ko jotee incha allah dalay daal di yabal fa nga xam ni fa la Diop Optique nekk. Moom peeram nee naa la moom foo mën a nekk Sénégal rek da la koy daal di livré nga fekk ko fa. Kon nag wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يكفيني الخبا لقد سقت لي في البر ما كنت راجيا بجاه الذي سيرته الخل والحبا. ما بي عيبي